Ñu naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox mox la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bëri duma leen nëbb leen, lépp laa leen tegal ci taabal ji déglu. Ñàkk yema di dëgg boo koy wër jàppal waa ji ñuy wax ndaanaan. Yëgle kaay gi naan man moom Njaga Sekk ci jëm boppam, xam nga ñaata ci ay partenaire am fi mu toll ni tembe moom la ñuy wër. Bu dee wubi la ay yosam, bu dee yos la ay wubeem. Xam nga ni kii wubi la waay ñuy wër ñu ni séq na ak ñoom ay partenaire am la ñu. Yëgle kaay gi ne mat nañ ci 17. Ah, kii de ku ko gën a infidèle ci réew mi laa musul gis. Ne gis nga ñanu jàpp ca moom, jàppaat leen ca Facebook am, ñan jàpp ca WhatsApp am. Yëgle kaay gi naan man ñoo gën a yaatal mbir mi nag. Yëgle kaay gi ne waaw, koo jàpp nee naa la am na ñeneen ñu mu xam moom kay bu yàggee ñëpp jeex. Te ñanu jàpp, yëgle kaay gi naan man di ay partenaire am, bokk na ca benn médecin généraliste. Yëgle kaay gi ne ab banquier, nga ni ma styliste bi nag yow bijoutier am na ci. Li ma la mën a xamal nag mooy am na ci ñooñ ñeent ca ñoom ñoo xamante ni fi mu toll nii tembe lu ñu leen di toppe mooy dañooy wàllante sida bi te tey ko. Xam nga ni lii jaaduwul de, ñaaw na ba àgg ci lool. Moo ndax jigéen jar na lii? Lan li waa ji def ca Thiès? Yëgle kaay gi naan man quartier randu leen, randu leen a ngi nii soriwul. Yëgle kaay gi ne Libération wax ma ne ko lu mu def, mu naan ma gel bi dee ñëw ba ci moom ni ko man daal diw, mu ni ko ah, mu ni ko dama bëgg sunu diggante yem fi man ak yow. Waa ji war ko ni ko jërëjëf, merci, thank you, waaw kay demal ma dem, merci beaucoup, demal, jeex na, c'est fini, afaga lu julug tubaab. Waaye waa ji defu ko de. Yëgle kaay gi dee xam nga lu mu def? Jël aw paaka buqi daal di jam ndaw sa. Ay waay, waroo ko woon def. Yow maa bëggoon bëggatuma nga jame. Yow boo takkoon kon bu ñee la fase ma xon looy def? Da ngay wër di ni mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi. Lii dunu ci wax. Ah kay jot sënkam. Yëgle kaay gi naan man waay ci jëm boppam nag yow rëcc na wulli ya nga xamante ni ñoom la ko waa koñ bi nar na wulli, ndax ñépp ni kër kër ni këpp. Andil nga sa bopp riir de, wooy woodul fay ba faw. Yow lañ fase nga jame. Maa bëggoon bëggatuma jar na lii. Libération ni ma taxawal ca dëkk boobee di melom lu fa xew, mu ni ma ab étudiant boo xamante ni yëgle kaay gi ne mi ngi ci en master 2 ci UCAD, université Cheikh Anta Diop, moom la ñu fekk daal yow mu jël baatam takk ci ak buum sa ndamtal boppam faatu nii. Lan la lu ko mitti? Aham, ay waay, lu la yóbbee lii doom tool ni tembe gaa ñuy jàppe dugg nañ ci showbiz bi, sport bi. Yëgle kaay gi ne bàyyi wunu dara moom kay dorog fu mu ne gaa ñi des nañ leen luqali, amul kumba am ndey kumba amul ndey ci réew mi ngaan ko fii tere. Liss Ndiago men mi doon bëreeg Diop de bërki Dembo Njaay, moom Liss Ndiago ngoy noon ko. Yëgle kaay gi ne ci wàllum dorog lan ko téere. Ak kan? Mu ni ma njàpp su kan fecc katub Sidi Diop ba woon mu jën mu jee ca ka nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise. Fara mareen bi yëgle kaay gi ne fecc katam ba ngoy nan ko, nee nan ko niib tee moom njàpp soo ci biir bi tee nañ ko ca kaso ba. Grand panel yëgle kaay de njàpp soo lañ njëkk a jàpp nag ci li yëgle kaay gi naan man ci ginnaaw bi nag la ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa brigade de recherche. Yëgle kaay gi naan man jàpp ki nga xamante ni moom moo di Liss Ndiago ka doon wax naan buñ ma wattuwul dinaa wax. Wax na. Yëgle kaay gi ne Thierno Alassane Sall, yëgle kaay gi ne dévoilé ne lu bare bari. L'Indépendant yëgle kaay mu nga ne moom a koy wax de. Ma ne ko nga ne, mu ni ma moom kay am na indépendance ci waxam jile. 37 milliards yi nga xamante ni moom lañ doon wax ci affaire ASER. Yëgle kaay gi de Thierno Alassane Sall wax na ci xaalis bii. Waaw, ginnaaw bi mu defee ab point de presse démb ci àjjuma ji ci ngoon ci la waxe lu bari laa wax. Source a la wax, mu ni ma Thierno Alassane Sall wax na ci 37 milliards dans l'affaire ASER. Ma ne ko nga ni, mu ni ma la lourde charge 332 millions ñoom ñoo dem Côte d'Ivoire. Yéen xanaa lii tong-tong la. Yëgle kaay gi naan man 332 millions laa la wax ca Côte d'Ivoire. Déglu ma, 25 millions ñoo dem ca Togo de. Ma ne ko nga ni, mu ni ma 6,6 millions ñoo dem ca Niger. Daanaka daal 12 milliards de francs CFA ñoom lañ transféré ci ay compte yoo xamante ne waa groupe AEE ñoom ñoo ko moom. Ah kat identifié wuñu benn bénéficiaire. Yëgle kaay gi de ma ne ko nga ni, mu ni ma le mystère de 8,5 millions d'euros, moins de 2% des fonds ont servi au matériel. Ay waay, ma ne ko lu gën a doy waar, mu ni ma buñ sukkandikoo si Thierno Alassane Sall borom République des valeurs, état bu Sénégal amul leen loo xamante ne entreprise na ko digganteem AEE ngir xam ana fan la xaalis bi di jaar digganteem ak ñoom ñaar, xamu ci tous rien neer. Mu naan nag xaalis bi ci jëm boppam laa la wax lii kenn mënu koo weddi. Gis nga xaalis bi nga xamante ni moom lañ jël naan 37 milliards dañ koo dugal ci sunu village yeeg courant bi dem na fii dem na faa, du dëgg, dara amu ci. Xaalis bi demul fa mu war a dem, demul ci village yi. Lii de la Thierno Alassane Sall wax. Xaalis bi bu fekkonte ni dugal nañ ko ci dëgg dëgg dëgg, amul benn village buy taxaw ci askanu sunu gaal naan awuma courant. Thierno Alassane Sall wax na de, bàyyiwul dara, rien nada. Xaalis bi ci jëm boppam ne dañ koo tong tong waaye dugaluñ ko ci askan wi, yóbbuwuñ ko ci village yi. Assemblée nationale yëgle kaay gi ne ñoo ngay defaraat seen bureau ba. Maa la ko wax de, ki nga xamante ni moo nekkoon vice président ba démissionné na. Nga ni fi mu toll ni tembe ñoom kan lañ bëgg a def vice président? Xanaa el lañ bëgg a jëli. Lu am ba des daal mooy fi mu toll ni tembe ñoo ngi koy defaraat. Ci joj jamono Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wut aw waxtaan ak yaatal am xam-xamam. Yëgle kaay gi naan man dem toog ak ka nga xamante ni mooy njiital gëm bi di Adama Barrow, di ko kaañu boole fasante suñu doole doxal le renforcement de la coopération bilatérale la ñu woote. Yëgle kaay gi naan man ñoom ñaar de Sénégalo Gambie waaye dëgg dëgg ñoo bokk ndey ñoo bokk baay gi nuy wax nañu ko dëggal. Ñëpp woo nan ma, ba ci ñi ma bàyyi woon sax woo nañ ma. Ana ko wax lii? Ñu ni Maam Abdoulaye Wade ci jëm boppam moo ko yëkkati yi la kàddu wax ko te naan am na ñoo xamante ni yaakaaru mu woon ni dinañ ma woode. Les Échos yëgle kaay de maam Abdoulaye da nga naan mboolem seen africain yëpp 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 nee naa leen merci, jërë ngeen jëf. Man sax bëgguma di wax li nga xamante ni moom laa joto liggéey, dama préféré bàyyi ñeneen ñi ñu waxal ko seen bopp. Tey ji waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar bëgg koo màggal moom Ablaye Wade. Mor Diouf waa ma jiite PDS ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ne woon na ñëpp. Maam Ablaye Wade ne wax dëgg nag yaakaaru mu woon ni dinaa dund 100 at ak nangam ca dëgg dëgg sant naa Yàlla. Ma ne ko moo jaadu ci ñëpp. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mel mi nga xamante ni moo wër kilifa yi diine yi fi mu toll ni tembe Cheikh Bara Ndiaye mayu ko dara. Ubbil yéene kaay bi bu yàggul dara moom njiitum réew mi la dem ci Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir. Enquête yëgle kaay ne deux camps s'affrontent au PS. Ma ne ko nga ne mu ne ma PS kay fi mu toll ni tembe xal na ñaar, Aminata Mbengue Ndiaye ak Mamadou Akila Bodian, ñoom ñaar ku ci nekk ci ñoom jàpp nga ni fi mu toll nii tembe parti bi yaa ko war a doxal. Ku ne daal lay sa yitte mooy sauver parti bi, bu ngeen doonee benn ndax du gën a gaaw. Vox Populi yëgle kaay ne ab AG bu tàng jër nar a doy waar lañ nar a nemmeeku ni ki tey ci samedi bi. Waxtaan leen te jéem a juboo moo gën. Gaynde yi ànd nañ doon benn ngir jël coupe bi indi ko ci réew mi askanu sunu gaal gile moo gën. Record yëgle kaay ni ma li ma jaaxal mooy digg bi diggante Gana Gueye ak Pathé Ciss koy teg. Ibrahima Mbaye mi am confiance yëgle kaay gi ne yëkkati ay kàddu naan dañuy gagné de. Man de xam naa sax ni gëm ni coupe bi ci jëm boppam war nañ ko mën a indi file suba ak jàmm ak salaam, ndax xam ngeen ni Prince ak Lac de Guiers 2 dañuy laale mooy le 14, waaw le 15 le 16 ñu laale ak waa France nay leer. Ñoo leen man de ëpp leen doole. Bu nu gëmee football bi war nañ leen a mën a am ndam ci seen kaw. Sadio Mané suñu ñaancoo bi yëgle kaay gi ne booy wër 10 joueurs yi nga xamante ni moom la ñu ëpp lu ñu leen di fay ca la bokk, moo jël septième ci monde bi laa la wax de, 54 millions de dollars te doxewu ko waxewu ko moom ñaancoo simple baax tabe yéwén jël alalam bokk koog ñépp ca dëgg-dëgg ndax naan la maa la ko bii mi say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf, thank you, merci, merci beaucoup encore une fois mbokk yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen la, macha Allah tarkal la. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew bëgg nañ leen. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom te télé jàmm moo ci Thiès, képp ku ko bëgg a gis rek danga may daal di woo ci 78 453 48 86. Voilà, tey jii la ci samedi bi ak suba ci dimanche bi incha Allah. Mbokk yi kon ñu jaajëfal leen bu baax a baax, di leen kontaane, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel revue de presse bi di ngeen koy teewloo tarkal la. Waa pop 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 bëgg naa ci yéen partage bi, commentaire yi. Ah waaye yéen kontaan naa de. Waaye yéen waa ji nag yéen lu ngeen wax ak moom, bëgg naa la bëggatuma la, loolu daa jara jame. Ah yéen ci man réew lanu ne, ci man réew lanu ne, def leen di tegtal ak ki jàmmoo ci réew mi baax na daal. Ah baax na, dañ dem ci xalaasement waaru ba suba ak kii de dañ koo génne, waaye génne gin ko génne ay jafe-jafe la ci am de. Femme bi teewlu leen.
Ne fi boobu maa ngi am doom, amaguma sax 2 semaines yu mag, ñu ñëw génnee ñu. Bi ñu génnee ñu nekk nañ ci biti presque lu ëpp weer, nekk nañ ko fi ba weeru koor bi war a jub si, xamuñ fuñ jëm, amuñ fuñ jëm.
Te boobu yaa ngi nekkoon en état?
Boobu am naa doom.
Am nga doom.
Maa ngi sama doom am 2 semaines lañ ma génnee. Te ci biir génnee boobu, avant ñuy dugg, sama doom ci la jëlee asthme, yaramam yi génne ci ay heures yoo xamante ne ba léegi ñu ngi koy traité, traitement bi ba tey mënta fexe ba xale bi am jàmm. Guddi du ma nelaw, guddi du ma nelaw bëccëg ndax sonn. Te ñun dañoo bëgg ku ñu dimbale, amuñ doole. Te tey ku amoon doole tey doo ñëw fekk bâtiment bu taxaw nga dëkk ci, da ngay tabaxal sa kër ba mu baax nga dugg ci. Ñun nag dañoo bëgg ku ñu dimbale. Te génne bi tamit suñ borom kër dañoo demoon ba commencé dugal fay si xaalis bi ñu doon wax. Jamono dab ñu ma nekk en état, affaire bi risque parce que dañ maa opéré woon. Yaayam tamit tëdd feebar, feebar boo xamante ne kii jabet la. Te kenn ku si nekk xam nga feebaru jabet mu mel si mag. Te koo xamante ne amoo mag amoo rak, kenn nga si sa yaay. Loolu moo tax mu métti. Mu dem nag jamono dab ko, fay bi nag mu arrêté woon ci loolu. Te arrêté bi tamit dafa waxoon ne léegi bu demee ba affaire bi dem ba keneen ni moom dina jëm jéem a jël risque am continuer di fay. Ci biir loolu la ñu génnee. Ñu toog fi ba weeru koor bi war a ñëw jub si, amuñ fuñ jëm, fu nekk dem nañ fa pour buuf ko ut wëllu, mënuñoo am solution. Léegi nag ñu ne gannaaw sama borom kër ne gannaaw moom doomam mu ngi feebar ci mbedd, amul nu muy def, te fu nekk dem nañ fa joytu fa. Te kii wax ne moom fii avocat la. Dem nañ ba ci moom toog ak moom, mu ne ñu seen xaalis bi ngeen am dem leen xooli feneen fi ngeen dëkk.
Ñu ne ko xam nga dëkkuwaay mënoo jóg te tey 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 nga ne dinaa am tey fu ma dëkk. Manta nekk. Ci lañu jëlee risque dajji dugg. Te dajji dugg boobu tamit du question ne xeeb seen wax wala leneen leneen, dañoo jaaxle, amuñu woon fu ñu jëm. Loolu moo ñu yóbbee nii. Te ñu ngi ñaan ku ñu dimbale te Yàlla tax, amuñ fenn fu ñu jëm. Te man maa ngi ni liir laa yor, am sama njaboot yu sew, yaayam tëdd na, yaayam mu ngi tëdd feebar, papam tamit aussi noonu, te moom kenn la si yaayam.
Mais situation yi noo koy dundee?
Métti.
Yor xale ëmb.
Métti. Métti na torop, dafa métti suñu côté, parce que tey jii nii, ah, kenn ku si nekk daal bu sañoon daal da ngay am sa dëkkuwaay nga dëkkal sa bopp. Mais boo demee bay dugg si lii, lépp lu fi nekk ay fenêtre yaa ngi nii, yii yëpp ñun ñoo ko fi def. Ci biir ñun ñoo fee, ñun ñoo dër, ñun ñoo peinture, ñun ñoo karole, ñoo fi def lépp. Fii nii fi ma taxaw, kàmb bu rëy moo fi nekk. Booy génn yaa ngi tax, yaa ngi tasee lii di dox si suuf. Loolu yëpp ma dund ko fi ak samay njaboot, risque boobu yëpp. Léegi nag ñu ngi ñaan.
Yëkkatil micro bi.
Ñu ngi ñaan képp ku ñu mën a jàppale te Yàlla tax, jàppale ñu.
Mais actuellement nooy def ak xale bi, surtout xale bi nga yor ci?
Métti rek, parce que fi mu ne si biti la ñuy fanaan ak moom.
Oh.
Ci biti lay fanaan ak sama liir.
Ndeysaan.
Jamono yi ñu génne fi dañ doon jamono seddaay, ndox mi tawee fii ni si sama kaw ak sama kaw njaboot la taw ci nawet bi.
Ndeysaan.
Ñu nekk fi, xale bi jëlee ci asthme bu métti, ba léegi asthme bi ñu ngi koy traité mu tëw.
Ndeysaan.
Métti na torop, métti na torop te sonn nañ, bëgg nañ ku ñu jàppale te Yàlla tax.
D'accord, jërëjëf. Naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Tey ñu génnee la. Yow ak sa njaboot.
Waaw.
Waxtu yi presque daanaka léegi minuit jot. Mu guddi, amoo leen foo leen jëm, jaaxle.
Waaw.
Mën nga ñu ñëwaatal ci seen dëkkin fii? Nan ngeen fi dëkkee? Ak lu waral génne bi?
Waaw, fii de ñu ngi fi dëkk depuis 10 ans. Man am na ci 10 at daal. Bi ñu fi dëkk booba le 2017 xaw ma 2018 daal lañ fi ñëwoon. Léegi ñu ñëw rek fekk mu nekk daal néegu fas daal, dañ fa doon dugal ay fas di fi yar ay fas. Ñu ñëw fekk ñu fi dara. Nii nii sax ay bâtiment raaxuñ ko, defuñu dara. Ñu ñëw noonu lañ fi dëkkee, 10 at noonu lañ fi dëkkee, ñemewuñu defar ndax dañ ne moomuñu ko. État jox ñu fi ne ñu fi dëkk, muy maire Tivaouane Peulh ki nga xam ne mooy Passi Dio. Léegi nag ñu ñëw dëkk, bu ñu ñëwee dëkk kenn waxul dara. Ñu am fi lu mat 10 at. Benn waaye ñëw ne moom moo ko moom. Léegi ba mu waxee ne moo ko moom, mu wër si kër yëpp nan nañ joxe ku nekk 250 000, mu bàyyee ñu kër yi. Léegi ñu joxe ku ne 250 000, mu demaat ba si yàgg mu ne nañ joxaat ku ne 50 000, gars yi joxewaat loolu. Mu demaat ba si yàgg mu ne da ngeen di fay, dama leen defal vente location, ngeen di fay par weer 100 000, gars yi nangu. Léegi nag ñuy fay noonu di fay. Si biir loolu tamit am ñoo xam ne ñun dañoo néew doole, amuñu lu ñu lekk, mënuñu fay weer 100 000. Ñuy fay di fay ba si jëmu jamono mënatu ñoo fay. Ñu toog ay 6 mois fayuñu, ñu jékki-jékki ñëw génne ñu, génne suñuy bagage. Génne bi nag nu mu demee mooy dañoo ñëw palante ñu, ñu dem, ñu war a ñu dem, ñu moomu ñëwut. Mu def ñu ko trois fois. Ñun tamit ñu ñëw dëkk toogaat, ñu ne ñu toog leen, bu ngeen toogee buñ leen soxlaa dañ leen jël si. Léegi ñoom Waaw, waa gendarmerie wax ñu loolu.
wax loolu waa gendarmerie?
Léegi ñun dem ñu toog, ñu ñëw benn bis rek nañu dañ leen di génne bis sàngam, préparé leen seen bagage. Ñun tamit ñu toog gëmuñu. Ñu ñëw benn sur génne ñu fii yëpp 10 heures, ndékkiwuñu sax, génne ñu biti ak suñuy bagage. Ñu toog si biti, am nañ fi weer ak 10 fan. Taw bii yëpp suñu kaw la. Man dama avorté woon 3 mois, dafa mujjee dañ. Laay avortement 3 mois dafa mujjee dañ noonu, kenn xamu ko sax, waxuma ko kenn, man ak sama jëkkër kese. Ñu nekk si mbedd mi di fanaan. Dama fiy toog ba 2 heures du matin, sama jëkkër day dem liggéey, dem bàyyi ma fi 2 heures du matin, ñu toog def suñu taal fii, man ak sama njaboot. Ñu dénkaan suñuy njaboot si biti.
Ci mbedd mi ah?
Waaw, fii la ñuy fanaan. Ñu def mu jóge waa koñ bi dañoo defal baas. Ñu toog ñuy dem baas ni suñ bagage yëpp yàqu si taw bi. Am yoo xam ne dañ koo sànni lépp ñu tuur si noonu. Ñu forcé daal di dugg ndax koor gaa ngi ñëw, xamuñu fu ñu jëm. Te tamit borom njaboot mënoo koo tëj ba génne, tëj bunt bi bàyyi ko si biti. Ñu forcé ñu daaj dugg. Bu ñu daajee dugg nag, ñu toog weer bañ korte ba pare. Léegi ñu ñëw yëngalaat affaire yi, ñëw ñëwaat jox suñu jëkkër yi pelante. Bu ñu leen pelantee, ñu dem tribunal fii Sokaabe, ñu ñëw ñu téye leen fa. Ñu toog ba guddi heure yi, ñu woo ñu ne ñu seen jëkkër yaa ngi fi, dañ leen téye. Ñu dem noonu ñu waxtaan, négocier ak ñoom, ñu ne déedéet, tribunal bu mag ba jam ñaajo. Ñu dem tribunal bu mag ba jam ñaajo, ñu am fi 3 fan, ñu yóbbu leen tribunal ba jam ñaajo. Ñu dem fa, bu ñu demee ñu ne leen instant yi dañ leen mun daal, mënuma wax daal, sama xol fees na, mënuma wax, waaye mitt na daal.
Affaire bi métti na, dañoo wut ñu dimbale daal.
Bi ñu demee ñu téye leen, vas-y.
Waaw.
Bi ngeen demee ñu téye sa jëkkër.
Waaw, dañ leen di téye foofu. Fii lañ njëkk téye Socabeg, ñu téye leen fa 3 jours. Loolu ñu woyee la leen fee jam ñaajo lañ leen àttee. Bu ñu demee kenn àttewul ñu, kenn àttewul ñu. Dañoo parax paraxee gaaw rek génne ñu la, bàyyi nañ leen. Dañoo bëgg nag ngeen génn kër yi. Ñu ñaan, ñu ne dañoo bëgg la fii le 17 ngeen génn. Ñu ne le 17 daa gàtt, may leen ñu ba Tabaski passé. Ñu ne ñu kon bu Tabaski bi passé le 10 ngeen génn. Le 10 nag tey la, demuñu. Ñoom ñu woo téléphone gars yi ne leen suba ak jàmm, suba ak jàmm na ngeen ñëw. Te gars yi ñu ñëw foofu génne bagage yi. Si ay timis lañ ñëw génne suñ bagage yi nii, gis nga ñu ngi nii ñu génne suñ bagage yi. Suba suñ jëkkër dañoo war a dem wax ne ñun génn nañ. Suñu génnewut ñoom dañ leen di téye foofu. Te bu boobaa dañ leen yóbbu Rëbës. Ñu ne nag ñoom tamit ñu ñëw nag génne suñu bagage yi nii. Waaw, ne nag métti na, dañuy sàkku ndimbal.
Noo leen koy dundee?
Ah, métti.
Surtout yow mi nga xamante ni vraiment ëmb nga ci avorté.
Waaw.
Nga fanaan ci mbedd bi tey, amoo fenn foo jëm.
Métti na de, métti na.
Génne la yàgg sa njaboot ci mbedd bi.
Métti na de, am nañ fi weer ak 10 fan si mbedd mi. Fu nekk nii fan amul fu ñu jëm, ñu ngi nii si mbedd mi, xamuñ fii la ñuy fanaan ak suñu njaboot, xamuñ kañ la ñu am feneen fu ñu dëkk. Ñu ngi nii daal, fu ñu dimbale daal lañ bëgg, autorité yi ñëpp dañu jàppale.
Donc actuellement nii amoo leen fenn foo leen mën a dem, foo leen fanaan?
Amuñu fenn fu ñu mën a fanaani. Fii la ñuy fas yéene def baas ñu fanaan wala pour suñuy Ah, fii lañ fas yéene fanaan de, amuñ fenn fu ñu jëm.
Ci mbedd bi ngeen fas yéene fanaan?
Suñu bagage yaay ñu génne, tëj buntu bi dem seeni woon. Doomu aadama nag kenn du ko génne di ko toroxal. En tant que doomu aadama ak jullit ak morooma warul def lii. Waaw, booy génne da nga koy teg si yoon, waaye yow say këyit dala leerul nga ñëw ne da ngay génnee nit ki, te moom fii moomu ko, ñun état moo ñu fi teg.
Mais waa ji moom par exemple lan la? Policier la, gendarme la, wala moom?
Waa ji Avocat la, avocat, ñu ngi koy wax Ibrahima Thioub, maître Thioub.
Lan la?
Maître Thioub mu ngi dëkk Sandaga, ron paye Sandaga. Dem naa ba bureau toog ak moom, mun ma problème bi du problème mu xaalis, dama bëgg ay këyit yu ma mairie signeel, te bu ma ko mairie signéelee dinaa leen bàyyi ngeen dugg, waaye tant que mairie signé wuñ yéen doo leen dugg. Dèjà ñun su ñun la fajee, bëgg a fajee soxlaam diggante moom ak mairie, ñun tamit ñu toog di ko déglu. Saa ñu yóbbu xaalis bi mu bañ na du ko jël.
Mais yéen a ngi ko doon jox par mois xaalis bi?
Waaw, dañ doon joxe par mois, di fay seen mois. Léegi ñu dem nag ba jamono jàpp ne borom kër, xam nga boo néewee doole, amoo loo lekk, mënoo génne sa weer 100 000 di ko joxe, yaa ngi tal sa njaboot.
Situation yi actuellement nii noo koy dundee sa digg nawle yi?
Ah, métti rek ak gàcce rek. Ku sañoon doo def lii, taxaw sa digg nawle nii ak say mbokk yi ak lii fu nekk lay dem, ñu lay film di la dugal. Amuñu pexe nag, néew nañ doole, amuñu pexe, moo tax ñu def lii, waaye lii du lu ñu gënal. Dañuy xalaat suñu mbokk ëllëg dinañ si jot, waaye du loo xam ne lu ñu bëgg daal la, waaye nag amuñu pexe, moo tax ñuy sàkku ndimbal daal. Képp ko xam ne mën nga ñu dimbale daal fu ñu dëkk ak suñu njaboot sutur la fa, loolu lañ bëgg.
Du dégg ngeen ndaw si li mu wax. Bu subaak jàmm, jërë ngeen jëf.